الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi yu tedd yi, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko déwén yu baree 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 bare. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp luñ ci mànkeel ci suñu matadi, Yàlla na ko Yàlla matal ci matam, ci barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu fas yéene jàng buntub juróom-ñeenteel bi, fas yéene koo nafar suñ temtalaayi kàttan. Mu nekk buntu la boo xam ne nag Imaamul Busayri daf ci jàngale, di ci def lu ñuy wax tawassul ci Seyduna Muhammad. Ndax Seyduna Muhammad dafa daan wax ni: tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda Allahi azim. Imaamul Busayri ni nag: xadamtuhu bi madixin astaqilu bihi zunuba umrin mada fi shi'ri wal xidami. Mu ni: xadamtuhu yaa rabbi, xadamtuhu bi madixin astaqilu bihi. Nee na yow Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, mu ne xadamtuhu, liggéeyal naa Seyduna Muhammad, bi madixin, ci taggin. Xam nga almadxu mooy tagg, waaye madixin mooy taggin wi nga xamante ni moom laa tagg Seyduna Muhammad. Mu nekk tagg wu ànd ak yéene te yéeme. Tagg woo xamante ni nag astaqiilu, maa ngi sàkkoo xettaliku, di sàkkoo xeccaliku. Asiinu wa taau li talabi bihi, ci tagg googu. Man daal maa ngi tagg Seydina Muhammad tagg goo xamante ni mi maa ngi ciy sàkkoo xeccaliku. Lan ngay sàkkoo xeccaliku, yow Imaamul Bushayri? Mu ni zunuba umrin, bàkkaari dundu boo xamante ni madaa wéy na xaalibuhu nag. Nee na li ëpp ci dundu gi, nee na bàkkaar yi dundu gi nga xamante ni li ci ëpp wéy na, te ma nga way fi shi'ri, ci way rek ku dul yonent bi, wal xidami, ak liggéeyal keneen ku dul yonent bi. Ndax Imaamul Bushayri ci jamono bindkat la woon boo xam ni niñ ko mën a waxee rédacteur la woon, di liggéey ci gouvernement ba. Waaye mu gis ni tagg yaak bind yépp, kiñ ko doon tagg di bind ci moom, bindaguñ ko ci moom, taggaguñ ko, te kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sàkkoo xeccaliku zunuba umrin. Azanbu nag yunbi'u an istixqaaqi bila adabi. Maanaam zanb bàkkaar la boo xamante ni ku ko def rek sanction moo war a tegu ci yow. Muy nag bàkkaar yooyu lu muy bëri bëri, maa ngi koy sàkkoo xeccaliku ci tagg gi nga xamante ni bii moom laa liggéey ci Seyduna Muhammad. Is ngir xalladaani ràng nañ ma moom shi'r bi wal xadam. Nee na liggéey bi ma doon liggéey ak way ya ma daan way. Te shi'ru dañu wax ni mawzunul kalaami qasdan bi wazni urfiyin la daa man xadda. Ma ràng nañ ma ñoom way yooyu ak liggéey yooyu. Maa mbir mu màgg mbaa mbiru ya màgg yoo xamante ni Tuxsha def na ragal awaaqibuhu ak mujjam min anwaa'il adaabi. Jëf naa ci façon yi jëf yoo xamante ni ak mujjam yeneen xeeti mbugal mën na coo juddoo yoo xam ne ña ngi koy muslu, waaye imaamul Bushayri nee na kenn laa ci yaakaar ci mucc ci loolu muy Seydina Muhammad. Mu ni ka annani bihima hadyun min annaami. Mu ni ka annani naka man, mu mel ni naka man imaamul Bushayri bihima ci tagg gi ak way yi ak liggéeyal gi ma doon liggéeyal keneen ku dul Seyduna Muhammad, maa ngi ca wëlbatiku mel ni hadiyun minan naami, ma wëlbatiku ràññeeku ca, màndargawu ca, comme ni nga xamante ni hadiyu yi ca Màkka niñ koy ràngale defal ko àllaama buy wane ni ku ko gis xam ni lii hadiyu la. Mu def nuróole boppam ak hadiyu ngir xam ni mi ngi ci danger ngir bàkkaar yooyu. Li mu tudde bàkkaar mooy liggéeyal keneen ku dul Seydina Muhammad, comme ni nga xamante ni hadiyu mi ngi ci danger ndax ku jot da nga koy rey. Ataatu gayya siba fi lxaalatayni wa ma xasaltu illa ala al aathaami wannadami. Nee na ataatu topp na gayya siba sànku nekk sànku teg waxambaane gi. Sabiyu ku toll ci 12 ans dañ la koy tudde. Assabiyu assiba mushtaqun min assubuwati wa hiya almaylu wa summiya sabiyan li subuwatihi li maylihi. Ndax xale bu tollee foofu li ñuy wax âge de la puberté lañ koy wax, xawma, def ay njombe da koy yomb. Mu ni nag topp naa loolu ci jamono fil xaalatayni bi sababil xaalatayni, ci ñaari xaal yooyu di way yi ak liggéeyal keneen. Wa ma xasaltu te amuma minhuma ci ñoom ñaar ñooñu illa alal aathaami ndare ci ay bàkkaar wan na deme ak réccu. Nee na li ma doon liggéey di góorgóorlu, ndekete kon liggéeyal keneen di sàkku ngërëmam ku dul Seyduna Muhammad wala ñi ko wuutu, wala ngay way keneen ku dul Seyduna Muhammad, way yooyu amul benn njariñ bu mu mën a dëgg indil doomu aadama. Mu ne fa yaa xasaarata nafsin fi tijaaratiha lam tashtari diina biddunya wa lam tasumi. Fa yaa xasaarata nafsin, woo naa pertaange ak bakkan fi tijaaratiha ci commerce bi mu doon commerce, ndax lam tashtari jëndewul addiina diine bi dunya ci àdduna, walam tasumi te waxaalewul diine ci àdduna. Maanaam perte nga gi nga ko bëgg a tudde moo di dafa waroon a fekk àdduna mu nekk alal ju ñu mën a jënde muy njëg, jël alaaxira diine mu nekk silaa bu ñu war a jënd, mu jaay àddunaam wartee ko diine gi nga xamante ni bii ngërmande Yàlla la koy jural ëllëg. Moo tax góor gu mag gi bi muy tagg Seydul Xaaji Malik wax na ko ni ma dayata umraka baa'ian bal mushtaraaka rawaijul adyaani. Moo tax lam tashtari diina bi dunya walam tasumi. Waaye wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi yabin lahu lxabnu fi bayin wa fi salami. Wa man yabi ku jaay aajilan ëllëg gëdul jeex, min wu ci moom bi aajilihi ci tey gi di aji jeex, yabin dana bir lahu ñeel ko alxabnu xëbeel Ak naxeel fii bayin ca njaay ma wa fi salami. Nee na képp koo xam ni danga sànk sa àllaaxira ngir sa àdduna, bu nekkoon dangay jaay perte nga. Kon te loolu lim lay jural mooy rëccu. Kon li gën ci yow doomu aadama bi mooy nga jéem a dabaatal yàqu-yàqu yooyu nga xamante ni bii xas naa wëy ci sa jamono. In aati danban fama ahdi bi muntaqisin min annabiyi wala xabli bi munsarimi. Mu ni in aati, su ma dikkee man imaamul Busayri, zanban ci bàkkaar ak nu mënti toll, mën na am li taqlili wala li taksiiri, ndax nangu na ñaar yépp. Baada tawbatin nag, su ma tuubee ba pare wëlbatiku delloowaat indi bàkkaar, fama ahdi day déet sama kóllëre man imaamul Busayri, fama ahdi déet sama ngam Yàlla bi muntaqisin di aji wàññeeku, bi muntaqisin di aji fireeku ci sama digganteeg Sayyiduna Muhammad. Mina nabi ci yonent bi. Fama ahdi déet sama ngëm Yàlla bi muntaqisin di aji wàññeeku mina nabi, wala xabli déet sama buumuk jokku wala samak joti mina nabi ci yonent bi bi munsarimin di aji dog. Mu ni man daal ak bàkkaar bu ma mën a def ak nu bàkkaar ba tollu, gëm naa ni bàkkaar boobu mënta dox sama digganteeg Seyduna Muhammad. Ñu ni ko lu tax? Mu ni fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi zimami. Mu ni fa inna lii ngir fa ngir inna lii ñeel na ma zimmatan kóllëre minhu ci Seyduna Muhammad bi tasmiyati ngir liñ ma tudde Muhammadan Seyduna Muhammad. Wa huwa ta moom Seyduna Muhammad mi awfal xalqi moo gën a matal kóllëre ci mbindeef yi bi zimami ci kóllëre. Awfal xalqi moo gën a matal ci mbindeef yi bi zimami ci kóllëre. Alxalq mooy lépp lu am ndey am baay am ay maam, waaye amru mooy lépp loo xamante ni amul ndey amul baay. Walillahi al amru, walillahi al xalqu wal amru. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ñaar yëpp moo leen moom. Waaye kóllëre gi ci nekk ci tudde sa doom Sayyiduna Muhammad, wala yuxaasabu aljalilu samadu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu, fa Tuuba liman bi Muhammadin qad sumiya aw bi ismin min asmaa'il anbiya. Mu ni falaa yuxaasabu du regle guy waral ay duma aljalilu Yàlla mi nga xamante ni mooy aji màgg, assamadu moo nga xame mooy ki nga xamante ni moom la ñëpp jublu ci seeni aajo. Yàlla du regle koo xam ne tudde nañ ko Muhammad wala ñu tudde la Ahmad. Yawmal qiyaamati borom sharxa bi nee na Yàlla dina woo ñaari jaam ba ñu taxaw, mu ni leen dox leen dugg aljanna. Ñu taxaw ni ko Yàlla jërëjëf ci teraanga ji, waaye bëggoon nañoo xam ci ban xéewal nga ñu dugalee aljanna ji nga xamante ni bii moom la ñëpp bëgg a dugg te ñun defuñu luñ fa dugal. Yàlla ni dafa mel ni da ngeen a réere sama waa ji nag, ndax yéen Muhammad ngeen tudd ak Ahmad, te ñaari tur yooyu ku ko am sa yaram araamal na safara, aljanna rek laa la mën a dugal. Bindkat bi ni nag foofu nag dinaa fi dalal sama xel tuuti, ndax tuubaa li liman bi Muhammadin qad sumiya, nee na texe ñeel na ki nga xam ni tudde nañ ko Seyduna Muhammad. Ah, kon ñi ñu tuddewul Seyduna Muhammad seen xel da doon waaj a dem ci ñu changé seen tur, mu ne aw bi ismin min asmail anbiya, wala ñu tudde la ci tur ci turu yonent ya. Waaye yow mi bokk ci ñi, yow mi ñu tudde Seydina Muhammad, garantie bi nga ci am mooy sa ndey ak sa baay itam aljanna la ñuy dugg ngir li ñu sopp Seydina Muhammad ba tax ñu tudde la ko. Kon loolu jar na am doom tudde ko Seydina Muhammad.
Ndax la nga amee woon doom di ko tudde borom xaalis pour mu jox la alal ngénteel la sa doom, Seyduna Muhammad bis ba kenn amul la Yàlla am moom la ko jox, mooy ashafaatul uzma. Wa huwa awfal xalqi bi zimami. Borom téere bi itam nee na yowmal xiyaam Yàlla dina woote ni ana ñi tudd Muhammad wala Ahmad, ñi ko tudd ñëpp jóg, mun leen waaxu leen ngeen dugg aljanna ci barke seen turandoo Seyduna Muhammad. Kon mbokk yi, ku ci am sa doom, waxuma la yow sax, waxuma doom ji, waaye ñaari waajur yi ci barke Seyduna Muhammad danañ tàbbi aljanna. Waaye li xew ci jamono, am tur xeeb ci Seyduna Muhammad, keneen koo ko jox moomu ko. In lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa fa qul ya zallatal qadami. Nee na in lam yakun, su nekkul moom Seyduna Muhammad, axidan di aji jàpp ci loxoom yu tedd yooyu, bi yadi ci sama loxo man imaamul Bushayri, fil maadi ca bisub dellu ba mooy yawmal qiyam, fadlan minhu laa li sababi amalin minni fa yaa dallatan lil qadami. Nee na bu nekkee yawmal qiyaama awma sansu Seyduna Muhammad jàpp ci sama loxo dugal ma aljanna, fa yaa dallatan lil qadami, woo naa sama tarxiisug ndëggu ba tàbbal ma ci kàmbug toroxte. Waaye képp ku dekk yowmal xiyaam, balaa ñu lay régler nga jàkkaarloog Seyduna Muhammad bi aynay tasdiqin, sa yaram araamal na safara. Mawlaana Seydul Xaaji Malik du bàyyi occasion, nee na laa taxrimanna ilahi l yawma ru'yatahu fala yaxibanna man yarjuka yallahu. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy jàkkaarloog Seyduna Muhammad yawmal qiyaama, ndax ku jàkkaarloog rasulillahi njàqare woon na la ginnaaw, ku jàkkaarloog Seyduna Muhammad njàq texee di woon na la ginnaaw. Mu mel ni am ñuy laaj lan moo tax yéeféeri Màkka jàkkaarloog Seyduna Muhammad ba pare war a dugg safara. Ñu ni leen déedéet, ñooñu jàkkaarloo ñoo Seyduna Muhammad, waaye Muhammad ibnu Abdullahi lañ jàkkaarlool. Waaye bu nekkoon kañ jàkkaarlool gëm nañ ni mooy Muhammadu rasulillahi mi nga xam ne mooy shafaatul uzma, Seyduna Muhammad dugal leen aljanna. Bindkat bi ni in yakun fil maadi axidan bi yadi fadlan yaa thabaatal qadami. Bu nekkee moom Seydina Muhammad am naa saasu mu jàpp sama loxo nag, woo naa sama ndëgguy tànk yu dëgër may daagu ànd ak moom ba bëgg dugg biir aljanna. Yaa nañu ci Yàlla boole. Waaye mbaaxuk Seydina Muhammad yegg na ci yawmal qiyaama, bu ñëwee taxaw ca buntu ba, ni ko borom téere yi jàngalee, bu jógee taxaw bëgg a julli, ñu ni ko yaa rasulallahi julli amatul. Ñu ni ko laajal ñu jox la, rammul ñu ramm loola. Ñu ni Seyduna Muhammad ñëw waaxu ba ci buntu aljanna, nu yoog bëkk néeg bi, mu ni ko yow akan? Mu ni ko man maay Seyduna Muhammad. Mu ni ko Yàlla newoon na fii ñëwoo kenn du dugg, kenn du dugg. Seyduna Muhammad taxaw ca buntu ba ni fii ak kenn ku bokk ci sama xeete ngi jibiti man it du ma dugg. Seyduna Muhammad ni fii ak kenn ku bokk ci sama njaboot mi ngi ci biti, araamal naa safara duma ca dugg. Laa yadxulu annabiyu aljannata wa waxidun min ummatihi fi nnaari. Ndax Yàlla moo ko waxoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waaye Mawlaana Ahmad Tijaani boobu tamit ci garantie boobu la ñu dugal, ndax gis na Seyduna Muhammad muy jàng Wadduha, bi mu eggee ci fatarda mu xool Ahmad Tijaani ko ñaanal ma ni amin. Wa inda fatarda qad ramaahu bi lahzati. Kon ñun taalibe Cheikh Ahmad Tijaani itam am na ñaari garantie ci Ahmadiya ak Muhammadiya. Xaashaahu An yuxrima arraaji makaarimahu aw yarji al jaaru minhu gayra muxtarami. Moo tax may wax ni yawmal qiyaamati bu Seyduna Muhammad taxawoon rek, mag ñi dar ko di joobe, di ko tagg moom Seyduna Muhammad, di wax li ñoom Abdul Aziz ak ñoom Ba Aji di wax bu ñu burdoo ba pare: jarairu naa tumxaa bi jaayi Muhammadi. Ku fekkee loolu gis lu rafet, gis lu neex a xool. Rasulillahi ca kanam ñu dar ko, jarairuna, jarair jamu jariratin, bàkkaar yi ñuy def lu ñuy bëri, tumxaa, Yàlla dinañu ko jéggal. Fu ngeen teg njéggal googu ba yaakaar ni Yàlla dina leen ko jéggal? Ñu ni teguñu ko fenn fudul bi jaahi Muhammadin, ci barke Seyduna Muhammad. Ñu ni borom Ibnu Muayyib, lu tax nga am certitude boobu, am wóolu gi, am yaqin gi? Mu ni iza sufia al mahbubu jaaza al mubahraju. Mu ni jamono bu demee ba ñu teg yëf yi ci loxoy ki nga xamante ni bii moom la ñu sopp ñun, muy Seyduna Muhammad, jaaza dana am sansu jéggi al mubahraju, ka ñaawle woon ay jëf ngir ak matadi. Kon lu bàkkaar bari bari, yërmande Yàllaa ko gën a attan na ko, ndax wa rahmatullahi kullal xalqi kat qad wasiat. Te rahmatullahi mooy Seyduna Muhammad. Rasulullahi nee na: innama ana rahmatun muhdat, je suis un cadeau pour l'univers. Cadeau laa boo xam ne Yàlla moo ma jox pour mbindeef yépp. Seydul Xaaji Maalik ni comme que gaal gi bàkkaar yi bëri na, te mawajal baxru baxru zanbi yaa thiqati fa innani rabbi xiftu lgarqa yallahu wa ma safinatu turja gayra rahmatika al uzma. Arrahmatu al uzma huwa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, iz huwa aynu rahmati rabbaniyati. Waxaat na itam: ida rahima allahu ibadahu yawma alqiyama bi ismihi arrahman fa inni atashaffau bihim bi kalimati rahma. Bu Yàlla di yërëm gaa yi yawmal qiyaam ci arrahman, man Seydina Muhammad ci rahma bi ma Yàlla jox ci laay yërëm, ci laay rammu gaa yi ñu àndandoo dugg aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne xaashaahu, jomb na ko moom Seydina Muhammad, an yuxrima, ba xañ, arraaji aji yaakaar. Arraaji aji yaakaar mooy ki nga xamante ni man kaana lahul amal. Rajaa u foo ko fekkee dafay ànd ak jëf, bu àndul ak jëf nag tamoo la mën a nekk. Rajaa u moo tax Sëriñ Babacar ni inna rajaa la fi waadin kada tamaun, del tegtaloo dara doog a yaakaar dajug alal ya. Waaw, def leen dara doog a yaakaar yërmande ga. An yuxrima, ba xañ, arraaji aji yaakaar ja, ki yaakaar Seyduna Muhammad shafaatoom, jomb na moom Seyduna Muhammad di tas yaakaaram. An yuxrima, mu xañ ba mu xañ, arraaji aji yaakaar ja, makaarimahu, tedd nga am. Makaarimahu mooy ashafaatul uzma. Ndax tedd nga dëgg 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 mooy keroog Yàlla séddale téere ya, ñu partagé équipe ya, classement bi jàll, fariqun fil jannati, nga xool sa bopp gis ni ci ñu ànd ak Seydina Muhammad dugg aljanna nga bokk, fa la teraanga yam. Waaye toroxtaange dëgg mi ngi yem ci ñu séddale téere ya, ñu gis la nga ànd ak Abu Lahabin mi nga xamante ni bi tabat yadaahu. Loolu nag ci doomu aadama bi la dépendre, ndax nekkul nit ki day nekk ba génn àdduna doog a xam ndax aljanna la jëm wala safara la jëm. Déedéet, ci àdduna mën ngaa xam ban équipe nga bokk, ndax innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. Ida chita an takuna min al fi naimin fa kun min al abraar. Bu nekkee da ngaa bëgg a bokk ci ñiy dugg aljanna, bokkal ci ñu baax ñi rek. Al insaanu nag ala nafsihi basira. Li sëñ Maxtaar Kebe doon jàngale keroog, ku dugg sa néeg xool sa ruq, nga xool suba gi journée bi ba nga xàmmee ba léegi li nga nekke, xam nga ci li nga xamante ni c'est positif, xam nga ci li nga xamante ni c'est négatif. Bu ko defee nag, kam laylatin awdaatuha Maasiman abdaatuha li shahwatin ataatuha fi martain wa madjai xalli dikaaral arba'i. Kon aw yarjaa wala dellu aljaaru almustajir, mooy kii sàkkoo jiwaarlu jaayu ci yow di sàkkoo làqu ci yow Sayyiduna Muhammad, jomm ngaa delloo ay loxoom muy perte. Aji wéeru minhu ci Sayyiduna Muhammad gayra muxtaramin, te du ku ñuy aar, du ku ñuy ormal, du ku ñuy tinu dugal ko aljanna. Yow Sayyiduna Muhammad daal, li bayit bi bëgg a wax mooy jomb nga nit ñëw yowmal qiyaam ni Yàlla yaa yow laa yaakaar, Yàlla di tas yaakaaram. Wa muz aldamtu afkaari madaihahu wajadtuhu li xalaasi xayra multazimi. Wa muz aldamtu, diiru ba ma taqoo man imaamul Bushayri, afkaari sama xalaat, alfikru xarakatun aqliyatun fil maalumaati, amma alxayaal fa xarakatun aqliyatun fil maxsuusaati. Mu ni mu alzamtu, diiru ma taqoo, afkaar yi sama xalaat, madaihahu tagg sayduna Muhammad, ndax madixu rasulillahi azka taabudi lima xaada min fadlin wa faxrin wa suudadi. Gis nga tagg sayduna Muhammad fi mu toll, moo xam dañ koy tagg ngay jaayu, wala nga koy tagg, wala ñu koy tagg ngay awu comme niñ koy defee ci burdu bi, Seyduna Muhammad ngay toppandoo yow mi koy def. Ndax rasulillahi tagg gi yeggoon na ci moom, mu defar benn podium, wax Hasan Ibnu Saabit ni ko boo ma dee taggati dee ci yéeg. Wa qad bana al minbara libni saabiti wa kaana lil inshaadi fihi yartaqi. Madaihahu ay tagg Sayyiduna Muhammad, daa mel ni mi ngi waaj a jege. Wajadtuhu, fekk naa Sayyiduna Muhammad xayra multadimin, di gën ji ku ñuy taqool, li xalaas yi ngir sama mucc ci lépp lu may yaakaar. Ndax bi mu amee feebaram, Sayyiduna Muhammad la gis mu tekk loxoom ba mu daal di tàqalikook jàngoro yooyu. Walan yafuuta ghina minhu yadan taribu inna alxayaa yunbitu l adhaara fi l ikami. Nee na walan yafuuta, du faat, du rëcc mukk, alxinaa koom, xina daarayni, waaw, alxaniyu wal musri. Alxaniyu mooy ki nga xamante ni lim am doyloo na ko donte ni bëriwul. Al musri mooy ki nga xamante ni denc nay milliard te bu gisee say fukk doo ca jot. Min gu ci si walan yafuuta du dégg nga day du faat alxani alxinaa koom min gu ci Sayyidina Muhammad yadaa loxo boo xamante ni taribu dana ñàkk. Ndax innal xayaa, mu def tashbih tadmiin, nuróole Sayyidina Muhammad comme taw. Innal xayaa naka taw yunbitu dafay saxal al adhaara fulóor ya fil akami, ca kaw boppi datti mbeer ya, maanaam ca kaw doje lu ñu kawe kawe taw ba mën na faa saxal gàncax. Walam urid, waaw, imaamul Busayri, tagg gi nga tagg Seydina Muhammad loo ci bëgg? Mu ne mu mel ni dafa am lu mu denc ci biir wax ji. Mu ne walam urid zahrata dunya lati iqtatafat yada zuhayrin bima athna ala harimi. Mu ni tagg gi ma tagg Seydina Muhammad, Seydul Xaaji Malik, Yàlla nañu ko Yàlla fayal boo nañ ci njabootam, wax na ni madaxna al Mustafa maznan ajiban. Maodo loo ci bëgg? Maodo fira mu ni déedéet, li yaxfira lil gafuuru bi yawmi diini. Yàlla nañu Yàlla jéggal keroog yowmal xiyaamat sunu bàkkaar lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti. Mu ne walam urid, bëgguma man Seydina Imaamul Busiri, zahrata dunya, poñeti àdduna. Walam urid, bëgguma, walam urid, sàkkuwuma, zahrata dunya, poñetu àdduna, allati ya nga xamante ni iqtatafat haa, watt na ko, yadaa zuhayrin, Walam urid li madxi iyaahu. Nee na tagg gi may tagg Seydina Muhammad wutuma ci alal. Ndax am na sama benn mbokk dafa musa ànd ak suñu wayjur Sëriñ Babacar Si Muhammadul Mansour, muy way ñu koy jox alal ba alal ji bëri ci loxoom. Sëriñ Babacar ni ko dee ko sànni ci biir mbooloo mi, di ko tasaare ci biir mbooloo mi, ndax bu ko way ngir liñ lay jox, waaye dee ko way ngir ki nga xamante ni moo tax Yàlla bind la. Ndax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi, képp koo gis muy dox ci àdduna Seydina Muhammad moo tax Yàlla bind ko. Walam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada Zuhayrin. Nee na ñaari loxo Zuhayru ya yam doon tagg alal jam amoon, nee na taxumaa jóg. Bi ma asnaahu, ngir la nga xamante ni taggoon na ko moom Zuhayru ala harimi, ci harim Ibnu Sannaan. Nee na daal moom Imaamul Bushayri tagg gi mu tagg ci Seyduna Muhammad lenn la ci bëgg, mooy ibtigaa wajhi rabbihi. Kon mbokk yi, nañu delloo ñun ñëpp jàngaat jëf ngir Yàlla, jàngaat bëgg ngir Yàlla, jàngaat sàmm kóllëre ngir Yàlla, jàngaat xorma ngir Yàlla, rawatina ci palaas bii nga xamante ni buqaatun min biqaa'illahi. Jàkka rek am na orma buñ ko ameel, zawiya am na orma buñ ko ameel, rawatina foo xam ni fa la ñu denc kan? Seyduna Seydul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, Seydul Xaaji Muhammadul Mansour. Mu nekk zawiya boo xamante ni min zawaya Cheikh Ahmad Tidiane, ndax Mawlana Seydul Xaaji Abdul Aziz Dabakh nee woon na sunu zawiya bii Ummu zawaya, mooy ndeyu zawiya yi. Ku Yàlla may chance nga fiy toog ñu fiy tagg Seyduna Muhammad, te bërëb bu ñuy tagg Seyduna Muhammad, donte ni nekkul ci biir zawiya, malaayika yaa nga fa, rawxaan yaa nga fa, jinne yaa nga fa, ku nee nga fa. Kon ku ci nekk fi nga nekk na nga fi nekk ak teggin ak yar. Mën nga fee ñàkk teggin ba fi nit mu nekk sa alkande àdduna ak alaaxira. Mën nga fee ñàkk teggin ba jéggi fi nit mu nekk sa alkande àdduna ak alaaxira. Ndax première jéggi bi ngay jéggi, sëñ Babacar a nga koy jàngale fi keroog, nee na maam Abdul Aziz Dabakh mos na ko yónni, yàkkamti yónnent ba, moom itam mu yàkkamtee dox yónnentu góor gi ba tax mu jéggi doomu aadama. Maam Abdul Aziz Dabakh ni ko sëñ Babacar taxawal, yónnent bi téye ko, doyeetuma ko dara, ndax ya ba keroog Yàlla di ma jéggal doomu aadama bi nga jéggi, ndax man maa tax nga jéggi ko. Te bi nga koy jéggi yow am nga xel mu gàtt mu la yóbbeek nga gëm ni danga koo war a jéggi, ndax gëm nga ni waroo toog ci ginnaawam, gëm nga ni waroo toog ci wetam, waaye danga koo war a jéggi. Te man zanna annahu xayrun min al kalbi fal kalbu xayrun minhu. Ndax boo yaakaaree ni, ndax am na benn wax bu olof di wax ni ku gën koo warul woon a gën sa sang la, waaye mal afdaliyatu wa mal fadlu. Lan mooy ngëneel, lan mooy ngën? Ndax yow xool nga sa bopp ba yaakaar ne am na koo gën. Kon keroog la la ñëpp gën nag. Maqaamul abdi zullun wa imtihaanun tadallal kaytu jaanisa. Maqaama doomu aadama fenn rek la, mooy toroxlu. Ndax ci suuf lañ la jële, ci lañ lay delloo. Yaa fi war a doon kan nag ba war fee mën a jaay sa bopp? Kon ànd ak loolu yépp nag, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom moo yëkkati ñenn ñi darajatin baaduhum fawqa baadin. Ida qiila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum. Bu ngeen toogee ci jotaay ñu ni la randul, ñu defaraat toogaay bi, bul ci gis sa bopp, Ndax Yàlla waxoon na wa ko waa kër Seyduna Muhammad. Xanaa xamoo ma ba tax nga bëgg maa jógelee fu ma toog. Keroog nga réere sa bopp, ndax boo xamoon sa bopp doone xanaa xamoo ma. Ndax Seydul Xaaji Muhammadul Mansour daan na wax ni nit ki bu réeree boppam ba mu juddoo la dee. Xam sa bopp weesuwul lu dul nga xam ni jaam nga, koo dajeel sa moroomu jaam la. Maam Abdul Aziz Dabakh daan na wax ni nit ñi ay ëmbi Yàlla lañ, te kenn xamul fan la Yàlla def ëmbam. Yenn saa yi nga dajeeg nit di ko doyadal ndax mbub ma mu sol. Yenn saa yi nga jël nit di ko fonk ndax mbub ma mu sol. Waaye Mawlaana Seydul Xaaji Malik nee na yëf yi nekkul foofu. Ladidu taami wal mula wa nuumatu li rijsin wal bila sa yaubu. Gis nga basin bi nga sol, bu mu tax nga xeeb ki nga xamante ni bii ab perkal la sol, ndax balaa yàgg mu nekk morso fabeere. Waaye itam jot ci bagaasu àdduna bu mu la jaral mooy Yàlla. Ndax da ngay def bàkkaar pour am bagage, bagage bi yàqu, bàkkaar bi des fi, yow nga des fi, dema dem ba yàgg nekkatoo fi, nga dem ba décomposé wu existé to, waaye bàkkaar baa ngi fi. Kon diggante boobu lépp loo fi am na nga fexe ba am ko ci amin woo xamante ni bii dëppoo na ak ni ko Yàlla bëggee. Barki démb laay nafar benn aaya alquran. Ndekete zahara al fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Ma jàng ci ni ndekete kaso ba képp ko fa dem bi ma kasaba moo ko fa yóbbu. Kaso ba koo fa gis bi ma kasaba moo ko fa yóbbu. Xaaliban nag la nga def moo la fa dugal. Ah, safara it koo gis mu dugg fa, Yàlla amul soxor, amul iñaan, amul ak mbon gu nekk ci moom, mbaax rek a nekk ci moom, yërmande nekk ci moom. Waaye itam safara ba mu ko bindee itam dafa wax ni aljanna yoon waa ngi nii, ku jaay dëgër bopp ba dugg safara sa affaire la. Ndax boo defee benn yiw ma jox la ci fukk, boo defee lu bon ma bàyyi la ko fi, parce que fi ma nekk man Yàlla lu bon amu fi. Nga fexe ba yow li nga waroon am fukk, li nga am benn ëpp ko. Kon loo nekkee woon? Ah, li nga xam ni boo defee benn ñu fay la ko fukki yoon, nga fexe ba li nga xam ni boo defee benn ñu fay la ko benn moo ko ëpp. Waaye gis naa benn bindkat nee na safara bu fa nit duggee dafa fekk ni safara rek moo koy arrangé. Nee na nit bu duggee safara dafa fekk ni moom safara rek moo koy arrangé. Mu misaal ko ni waa ji nga xam ni xet gu naqari rek la xam. Mu ni waa ji dafay liggéey ci fi ñuy wullee der yi, ci la néega, ci la këram nekk, fa lay fanaan, fa lay lekke, fa lay naane, lépp fa la koy defee. Yàlla nattu ko mu am benn xarit boo xam ne fi ñuy defaree parfum yi lay liggéeyee. Mu jóg dem di seeti xarit boobu, naka la dugg xeetu parfum bi dugg ko rek mu daanu xëm. Ah, gaa yi nëpp nëppal ko, génne ko. Nekk bi ñu koy génne am na benn médd bu ñu doon sànni ji, naka la ko xeetu médd gi xeeñ rek mu ximmiliku. Kon ndekete nit ay yegg ci ay bàkkaar, ay masaawi, ñaawteef yu nekk ci moom ba dugg safara ñu fóot ko rek moo koy arrangé pour mu mën a dugg aljanna. Parce que dugg aljanna dootul nekkati xéewal ci moom, waaye mbugal lay doon ci moom. Waaye mbokk yi, ndax bon bon lu ba wëlbatiku bon ba toll nii jar na ko? Nit ñi njëkkanteetuñ jëm ci yërmandeeg mbaax, waaye ci mbon la ñuy njëkkante. Surtout jeunesse bi nag, ñooñu lay waxal.
Ndax ku ci nekk yaa ngi jaay bon bon lu, yaa ngi jaay ak wuyu wuyu li donte ni nekkul ci yow, waaye boo génnee comportement wuyu ngay incarné. Ba sol tubéy ju jot sax nangu woo ko def, dox doxin wu tegginu sax nangu woo ko def. Fu ñu la fekk ngay dox di bonde, yaway kan bay bonde? Ah, góor gi nee na sunu bàmmeel yi fees na xaat suuf si. Wa ayna al qubuur nag min ahdiha aadi. Nee na sunu bàmmeelu barki démb yi fees na bañ commencé yokk sëgi. Mu ni ana bàmmeelu ñooña aad ña Yàlla njëkkoon a bind, seen bàmmeel anamu? Mu ni wa ma azunnu nag adimal ardi illa min hadihi al ajsaadi. Nee na bàkkaar, nee na suuf su bëri sii may gis mu sakkan lool, li ma yaakaar mooy sunu maam yu njëkk ya ñoo dee ba décomposé wëlbati ko nekkaat suuf, moo tax suuf soosu sakkan. Mu ni kon yow miy dox di teg sa tànk, ku la wax ni teguloo ko ci sa kaangu maam. Kon famshi alal ardi huwaynan, booy dox doxal ndànk. Seydul Xaaji Maalik jàngal na Seyduna Muhammad bi takaffu in yamshi huwaynan. Seyduna Muhammad bu daan dox, dox da daan mel ni kuy jaayu, waaye doxinu ndànk lay dox moom Seyduna Muhammad. Kon yow mi nga xamante ni yaa bokk ci Seyduna Muhammad, nekk jeune boo xam ne yaa ngi juddu ci jamono, jamono joo xam ne mbona fi xew, na nga xeeb sa jeune yu jamono ci royukaay te jël mag ñi def leen ñuy sa royukaay. Ndax Seydul Xaaji Malik wax na ni nu daamaanaa bu duurun na yiiraatun, suñu royukaay, suñu àndandoo, suñu way naanaale ya bu duurun, ñu ni ay weer lañ, ñu ni ka bu duurin, kem ay weer lañ ci leer, waaye nëyiraatun way leer lañ, te ñooñu nekkul lu dul waa kër Seyduna Muhammad. Moo tax Mawlaana Seydul Xaaji Malik bi mu eggee ci maqaamaat yi nga xamante ni bu fa nitu Yàlla yeggee dañ day waxtu, waxtu lay def, waxtu. Bu ko defee ñu naan góor gi day waxtu, nekkete waxtuwul, day wax ak ku ñu gisul. Toog rek ni dinaa buuxanteeg saabay rasulillahi ci seen maqaama ya ba ñu xam ni ay góor lañ bàyyi seen ginnaaw. Yow mi ñëw ci ginnaaw Seydul Xaaji Malik, ñëw ci génération boo xam ni maam Abdul Aziz Dabakh dund na ci, doy na la sëkk misaal. Ah, ni mu jekkoo woon jamono moom góor googu, jamono yëpp jox ko bopp, waaye mu ànd ak waa jamono jël boppam delloo ko Yàlla. Moo tax Mawlaana Seydul Xaaji Malik référence am nañ ko, waaye xam nga boo amee référence te nanguwoo référé wu ci moom, xam nga nan ngay mel? Ki am ceeb te nanguwul a lekk ceeb ba. Am nga loo lekk waaye nanguwoo lekk, foo tollu ci xiif nga nekk. Waaye am nga royuwaay te nanguwoo koo roy, foo tollu ci sànku te ngay nekk. Waaye nekkul ñàkk a royukaay moo la tax a sànku, waaye ñàkk a nangoo roy kiñ la roy lool moo tax. Mawlaana Seydul Xaaji Malik bu demee ba ci kanamu Yàlla di jàngale ni nit maqaama boo mën a am, jaam rek nga mën a nekk. Ndax abdun zalilun, rabbun tabaraka, aw rabbun taqaddasa, aw rabbun taala uluwan rabbi allahu. Mu mel dañ ni Seydul, dañ ni ko kan la, mu ne abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jadain asifun yallahu yallahu. Man de abdun as njaam laa, jaam bu doye di nag, waaye bu doylu te du doyal. Jaam bu doylu, jaam bu doye di ci kanamu boroomam, jaam bu doylu amma fi aydi naasi, waaye jaam bu dul doyal nag bi maa fi yadi mawlaahu. Jaam bi nga xam ne doylu na, wan na ginnaaw lépp luy alalu àdduna, waaye itam du doyal mukk ci yiw wa nga xamante ni mi ngi ci loxo suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati, muy lu diis torop ci ñun, ci xadara Seydul Xaaji Malik bii radiyallahu taala anhu.
Rawatina ci kanami boroom xam-xam yi ñu nekk ay ndonga daara yuy liifantu, dañuy jàngal rek di jàngal xale yi pour ñu gën a bàyyi xel suñu bopp. Moo tax waaye Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba bu ñu gis suñu bopp ci lenn lu ñuy def, lépp lu ñuy def Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ def ko ngir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.